Omar, tey loolu indil ci li nga xam ne rek moom moo di kàddu mag ñi.
Abdoul Aziz Sy Dabakh. Mu doon kaddu goo xam ne nag dafa def actualité, ndaxte jamono ji internet lay wax, mais kaddu bi mu ko wax internet amul. Te boo tegee kaddu gi day mel na tey la. Maanaam Sénégal, boo dégloo ay kaddu day mel ne ñaari diine mu am Sénégal, mooy ñi fare ci tarixa ak ñi fare feneen. Ndaxte boo dégloo ku ci mel ne Sidi Ahmed Lo ak Cheikh Ibrahima Khalil, sànq maa ngi leen di suivre ci seen discours, mu doon discours yoo xam ne yëkkati nañ ko ginnaaw ay tuuma ñu tegoon seen kaw, ñu weddi ko nag, woo seen mbooloo ci jàmm. Waaye te yeneen mbooloo yi mu mel ne da am na fu leen dëkkal. Te Sénégal xam naa ni loolu xaju fi. Ministre de l'intérieur nag fan yi mu génnoon ci ab bataaxal di dànkaafu ñi nekk ci internet bi di dingat ak di saagay kilifay jàmbur. Mu ne loolu na dakk, ndaxte Sénégal kenn xamu ko fi. Ku ne sañ nga gëm li nga gëm, mais ñàkkee teggin kilifay jàmbur wala ngay tiñal kilifay jàmbur, loolu duñ ko fi nangu, ndaxte réew yi tàkk ci biti yëpp moo leen taal, te Sénégal bëgguñu loolu yegg si fi. Moom nag interpellé na presse bi, moom Ahmed Lo interpellé yenn organisation yi nekkee ci réew mi ti ne lan lu waral waxuñu ci. Moo waral nag ngir nag delloosiwaat lépp ci contexte am, di fàttali ne du internet rek moo tax ñu wax lii, mais lii yàgg nañ ko wax. Moo tax ñu indiwaat kàddu yi Cheikh Abdou Aziz Sy Dabakh, xalifatul islam bi. Ñu dem régie ak topp Jacques Pereira teewlu ay kàddu.
Diine ji ñu def leen ci kanamu jullit yi, ñu di leen xamal diine.
Ñu di waxtaane mbirum mag ñi fi nekkoon ak seen xam-xam ak ni ñu tërale l'islam bu mag si fi.
Waaye bu ñuy wax histoire l'islam fii ci réew mi, nañ dale ca mag ñi fi jiitu woon ci seen xalaat yaag seen xam-xam yaag seen jëfandiku ya ba melal nu nii nu mel tey, nañ koy waxtaane.
Yàlla xañ nañu ay fuqaha.
Moo ndax ñun Yàlla daf ñoo xañ boroom xam-xam yu jàng diine te dégg ko?
Ndax Yàlla xañ nañu ay awliya?
Ndax Yàlla xam nañu nag ay gaa yi Yàlla ci biir réew mi?
Ndax Yàlla xañ nañu ay sulaha?
Ndax Yàlla xañ nañu nit ñi Yàlla yiwal ba seeni jikko baax?
Ndax Yàlla xañ nañu ay ulama?
Ndax Yàlla xañ nañu boroomi xam-xam?
Ndax Yàlla xañ nañu sunniyin?
Yàlla xam xañ nañu ndax ñu teg seen tànk ci sunna?
Xañ nañu.
Yàlla xañ nañu yooyu qualité.
Xam-xam amu fi.
Ndax xam-xam amul ci réew mi?
Amu fi.
Amu fi ankay.
Ñu ne ñun nag xamuñu dara.
Ñun nag ñu walbatiku rek, ñu ne ñu xamu leen dara, ñu ne yang ne xamuñu dara.
Alxuraan ji fi nag, alxuraan ja ca Makka fi du benn la.
Alquran ji ñuy jàng ci Sénégal moog ja ñuy jàng ca Kaaba ga benn.
Yeboo ñun ñuy jàng wala laaliina.
Booye boo sax nuy ko jànge, bu ñeene wala daaliina, ñun ñu ne wala laaliina, wér na.
Siinu bilalin inda Allah.
Wér na, ndax Bilaal dafa ñuuloon kukk, suy prononcé buy tudd siin bu tooy xeppaam ñetti tomb, da koy wax siin mu wow koŋ, arab yi di ko ree yi weex. Yonent bi ne ree ji def leen ci ndànk, siinu Bilaal gi lu mu wow wow, siin su tooy xepp la fa Yàlla.
Bu ñu toroxal suñu bopp mel ne mag ñi liggéeyuñu wala ñu fi nekk duñu boroomi xam-xam, nit du tuutal boppam.
Waaye sëñ bi ne bu ñu toroxal seen bopp mel ni ñun amuñu mag ñu fi jaaroon mais ba yar nu ci lii, mel ni nun melu nu nenn, waaye nit ku baax du tuutal boppam.
Fa tabaarakallahu, ay nitan fii yoo xam ne jàng nañu fi.
Nee na fa tabaarakallahu, nit yu jàngi ci réew mii ngi fi.
Soo demee ci universitaire yi.
Boo demee ci universitaires yi yore diplôme yi.
Ci français.
Ci tubaab.
Ak lakk arab.
Ak lakk arab.
Duñu leen mënal dara.
Duñu leen mënal dara.
Ñun ñu xëy rek.
Ñun ñu xëy rek.
Ne duñu dara.
Ne duñu dara.
Nañu jéggi ñu jàngal.
Nañu jéggi ñuy jàng.
Ana li fi mag ñi bàyyi woon?
Ana li fi mag ñi bàyyi woon?
Loolu mooy dox ci Sénégal.
Nee na Sénégal looloo fi.
Mi ngi noonu, loolu mooy dox ci Sénégal. Bi mu koy wax léegi mat 30 at wala bokk mu mat ko, moom Cheikh Abdou Aziz Sy Dabakh. Tey jii boobu internet amul, débat boobu tey jii nekk ci biir internet, boo fa duggee da nga naan ñaari islam moo am Sénégal, mooy islam ñu gëm tarixa ak ñi gëmul tarixa. Mu doon nag ak contexte bu doy waar, parce que dem na ba am ñu jàpp ne sax ñun suñu jumaa yi nekk ci béréb yi ñuy dem fii ci réew di Sénégal, ay bàmme ay armeer lañ ko jàppee, parce que ñan fay denc ñoom am na ci ñoo xam ne rafetlu wuñ ko. Dem na sax ba ñu jàpp ni xabru yooyu lu doy waar la. Te boo xoolee ci Mali la indi woon coow la ci Tumbuktu, lu bari ay xabru la ñu doon toj, parce que moo jàpp ni loolu ay shirk la wala leneen. Mu mel ne islamu Sénégal bi ñu dund du islam tarixa, bari na ci ñoo xam ne ñoom du dem nañ sax ba ñi ci ne ñu bëgg leen a génne ci diine ji. Tontu bi nag Cheikh Abdou Aziz Sy Dabakh indi, mu doon tontu boo xam ne des na ko mën a tontu ñooñ nekk ci internet bi, dem ba ministre de l'intérieur dànkaafu leen, ñu korog gis ñoom Sidi Ahmed Lo ak ñeneen dem ma ca Grand Théâtre ñoom di ci wax. Mu mel ne buñ ci waxul, réew mi mën na egg ci benn niveau, parce que dem na ba ne am na ñeneen ñu fare feneen, yor seen i nit, yor seen i ngànnaay, ñooñu ñan la leen war a tuddee, te ñi ngi xeex terroriste ci àddina bi. Mu ne nag bu dee ni loolu dafa nekk loi fii ci mim réew di Sénégal, moom Sidi Ahmed Lo mu ne est-ce que ñoom te duñu ngemb seen ñooñ ñi defante? Maanaam question la posé foofu te bëggul egg foofu, moo tax mu woote ci jàmm, woote ci salaam, ñu nangul ku ne li mu doon. Dem na sax ba joxe exemple ci kinaan moom gëmul jumaay Tuba, bis ñëw mu romb fa jullee fa timis. Mu mel ne tam bari na ci loo xam ne ñoom da leen koy askanale wala ñu leen fay dëkkal du foofu, mais yenn nit yi rek ñoo koy def ngir jaxase leen. Mu doon daal kàddu yoo xam ne tey jii ñëw na ci waxtoom. Cheikh Bara Ndiaye, nan nga gisee coow loolu ak ministre de l'intérieur ni mu ci génnee, mu mel ne ñaari islam moo am Sénégal?
Waaw, maa ngi siyaare di nuyu yaa Seyda, di kontaan bu baax ci thème actualité bi nga indi. Nekk thème boo xam ne xaw naa sensible lool nag ci wax ko ci télé ak ci yenn waxukaay yoo xam ne am na ñu yëgut sax ne dara xew na ci réew mi. Parce que bu ñu fàtte ne rek ab kuréel bu ndaw, maanaam duñ bu ndaw sax, waaye boo ko dugalee ci biir murit kuréel gu ndaw lay doon. Muy Xuddaamul Xaddim. Ak beneen kuréel bu ndaw boo xam ne mën naa am du kuréel gu ndaw, waaye boo ko dugalee ci biir diine wala Sénégal kuréel su ndaw la ñuy doon. Muy ñi nga xam ne dañ leen di wooye ay salafiste. Ñoo am ay quelques jàppante, te jàppante yi tamit, pour information, du ay jàppante. Parce que benn doomu Sëriñ Abdou Lahad moo toog daal ne dafa gis ne daal Touba moom dafa am ñu fa am ay kër, am fa ay jàkka, am fa ay place yi liggéeyukaay, ba noppi nag maanaam di weddi sëñ Touba guddeeg bëccëg, suba ngoon. Loolu moom du luñ mën a nangu.
Day dakk.
Moom loolu la wax, dàqut nag ba ci jëfandikoo doole, ndax dafa def plainte ba tàyyi, dara fekku ci ñooña.
Mooy ko ca Njoowaan ga.
Waaw, mooy sëñ Amsatu Mbàkke mu sëñ Abdou Lahad. Ba mu ko waxee léegi nag, man gisuma dara lu ci toppaat lu mu def, maanaam gisuñu photo wala vidéo wala fenn fu muy wootee ki song ñooñu. Am nañ benn bis rek ab vidéo ñëw, ab benn audio WhatsApp ku mu neex def ko. Daan ne dañuy attaqué ci ibaadu yi suba. Bañ xëyee gisuñu kenn kuñ mën a identifier ne teg gis nañ ko mu dem këru ibaadu wala mu yore ngànnaay wala dara. Ginnaaw bi nag ñoom xëy na comme audio booba daal ca lañ sukkandiku, gis na dañoo war a woote pour waxtaanaat jàmm am. Loolu nag lu rafet la. Parce que man affaire yooyu am na lu ma ci xam, ndax ñoom ñëpp ñii di wax ñi kenn ku nekk nii ma leen xamee laa leen xamee. Bu dee docteur Ahmed ki jur sama yaay, moom ñoom ñaar ñoo bokk baay wala seen bàyyee bokk.
Sa mbokk la.
Bu dee Xalil it day sama nijaay. Ma xam ko, xam këram, xam ko bu baax. Amaa nag docteur Ahmed Lo ku ñu respecté la, ndax borom xam-xam la xëy na. Te it mbokk gi ci la bokk. Waaye lim def am na solo, ndax toog waxtaanaat ak nit ñi. Parce que li ci jëkk mooy man docteur moom musuma dégg ci sama nopp wala ma gis ci vidéo muy dal ci kaw mag ñi wala mu leen di wax loo xam ne du noona. Waaye nag ni ma ñàkkee gis docteur def loolu, noonu laa ñàkkee gis Cheikh Ahmed Khalil Lo def loolu. Dëgg-dëgg bu ngaabu. Waaye nag noonu ngay gisa nag ay nit ñu koo gis muy saaga sëriñ rek baa muy wax sëriñ naka sudul noonu, boo ko toppee ci ñoom ñaar ñoo ñu lay sosi. Loolu nag problème la boo xam ne war nañ koo lijjanti kon. Parce que ñoom bu ñu mënee toog daan ne sëñ Touba ci sunna la nekk ju leer, weddi wuñ ko. Ba noppi nag képp kuñ gis mu noonoo sëñ Touba ba àgg fenn fi rek, buñ ko toppee ci yow lay sosi, war ngaa xool ba xam kon nit ñi moom yow li nga leen di woo luñ ko jàppe. Ndax man damay gis koo xam ne danaan docteur laa xam ma tax ma bàyyi sëñ Touba. Docteur laa gis wala Ahmed Khalil, Cheikh Ibrahima Khalil mi ngi ci internet bi. Man ñooñu du ma leen sosal ndax samay bokk lañ. Bu subaa fii bu ñu amoon musiba dëj wala aw xew jàmm danañ fa dajee. Waaw, kon ñoom moom ñi ngi gis gone yi naan ci yow laa sukkandiku ba bàyyi sëñ Touba bis bu nekk. Te ñoom ba ñoom ni ma déggee docteur wax moom bàyyiwul sëñ Touba, parce que ku dem ku mën a toog maanaam fa sa bàyyi jaar ak sëñ Touba nga mën a toog di ko waxaat ci kanamu nit ñi. Bagage yi nga doon de ci sëñ Touba sax mu nekk loo mbégte, téye ko téye bu dëgër. Kon yow ku bàyyi li mu am ci sëñ Touba moo ko bàyyi, waaye yow li nga amoon ci sëñ Touba yaa ngi ko téye. Damaa yaakaar nag nit ñi waruñoo nangu docteur moom li mu am ci sëñ Touba mu téye ko di ko ndamoo ba noppi bëgg laa wàccloo sa bos, wala boo nga gis docteur ba bëgg a bàyyi sa bos te moom bàyyiwut bosam. Ndax Touba gam dëkkoon fa la dëkk ba tey, njabootuk sëñ Mutloo Isa gam bokkaloon ku ci xewle boo demee fekk ko fa, ña ko ca mag ma nga leen di jox cër, ña ci nekki bokkam ma ngay ànd ak ñoom comme nit ak nit. Yow mi nga xam ne nag da ngaa ne yow docteur moo tax nga bëgg a bàyyi Touba, yow moom lu tax bàyyi Touba nga ba pare nga bëgg a sukkandiku ci docteur bëgg a bàyyi Touba. Yow bu ci defee comme li nga wax noonu, armée Touba ba bàmme jumaay Touba ay bàmmeel la, loolu ku koy wax damaa defe ne da ngaa wérut.
Ndax sëñ Touba ma nga tëdd foofee le 19 juillet en 1927. Jumaay Touba ña nga fa commencé julli 1962, 68, 27 ba 68.
Kon jumaa ja fekk
Jumaa ja moo fa fekk si ba armeel ya. Diggante barabu sëñ Touba ak fa ñuy jullee ëpp na 20 mètres. Maanaam ëpp na 20 mètres. Dégg nga, boo bëggee wax ne kon ca wetu jumaa ja am nay armeel, kon kenn waru faa julli. Kon boo demee Màkka, xanaa yo Sanjoogu dem na Màkka, kon xanaa Màkka ko fa julli amoo julli. Yooyu yëpp amul solo. Li am solo daal mooy man gisuma ne affaire u diine la. Man ak expérience bi ma ci am, nga xam ne néew na ku ma ci seen ngay wax te xaw ma la. Bëgguma ci woon sax dugal sama kàddu parce que damaa gis ñoo xam ne ñoo ma ëpp xam-xam, ñoo ma ëpp fasaaxa, ñoo ma gën a maîtriser. Muy ku mel ne Cheikh Baye Niass, ku mel ne oustaz Modou Kama, ay oustaz Khalifa Mboup, ay sëñ Cheikh Gueye Gandigal. Ñooñu ñëpp toujours ñi ngi ci ak sëñ oustaz Khadim Bousso. Mais li am solo mooy du affaire u diine. Affaire orgueil la ak nit ak nit. Maanaam noonu ñuy def noonu, loolu nit ko yàqu moo koy def. Yaa ngi dégg, waxuma nag ni ñoom dañoo yàqu, man du ma wax doomu aadama dara loo xamante ne su doon sama jëmma du ma ko wax, waaye dama ne li ñuy def noonu, nit bu yàqoo noonu lay mel. Xam nga mooy lan? Képp koo gis mu bokk ci parti politique, saa bu nee xoolee ba ne bàyyi naa parti bi rek, maanaam waa parti bi moom da leen di def noonu, bëgg parti bi daanu parce que daa bàyyi. Koo gis groupe bu WhatsApp sax boo ci nekkoon ba gisatoo ci sa bopp nga quitté, da ngay commencé naan ah groupe boobu waxuñu fa loo am solo, nangam nangam. Loolu nite la, maanaam nit bu dara nekkul ci yow noonu ngay mel. May ma rek li may wax ni dama cee xas ba dugg ba noppi te daf maa kiiwal mooy gis nga ñoom ñu ci ñépp koo ci jël mu radical ci murid yi di attaqué di dal, boo ko laajoon murid la woon, ñaareel xaadim ngay tudd wala fàllu sax wala yooyu, doon gi nga doonu murid bàyyi murid gi day mel na léegi comme yow bàyyi nga rek, maanaam fee moom bu mu baaxati. Loolu ñii politique dañ koy def, ñi bàyyi ci écurie lamb yi dañ koy def, ñi bàyyi équipe nationale dañ koy def, ku ñëpp a koy def. Loolu nag ak nite la. Bu dee nag nit nga koo xam ne da ngaa sell, maanaam war ngaa yor jikkoy suñ borom. Mooy nit du caagi ne ku la wan gannaaw day yàqu. Yàlla am na ñu ko wan gannaaw bu yàgg te dara jotu leen, ñi ngi añ di reer di ndékki ba seen dee jot ñu dee. Mais lu ci bëree bëri ay concurrence la ak di kiiw. Léegi nag li nga mënul mooy ñii dama leen a mere, dama leen a bañ. Li nga mën a def mooy abbu dooley diine di leen ko xase. Dégg nga ne da ngay tafsir wala da ngay firib hadis, loola naqari biir Touba nga dugal ko ci biir tafsir bi. Loolu képp la. Te loola noonee boo ko xoolee aaya yi ngay jàng yow, Yàlla ay yéefar la doon waxal wala ñoo xam ne nii maanaam wóor na ne yow lii ngay wax maanaam Yàlla waxut loolu, waaye yow yaa mer di wax. Léegi nag mënoo taxaw ne damay xas waa Touba, da ngay naan Alxuraan a leen di xas. Jàpp naa ne nag loolu moo am solo, mata bàyyi xel.
Waaw, ci waxin loolu la, parce que day mel ne kuy gaaruwaat boo waxee ñu ne tudduma kenn, mais dinañ xam fu wax ji jëm. Mais son bi yow souvent da ngay nekk ci internet bi, dama ragal internet, mais yow da nga ko ñeme, mais ki la ñuy jaar di def yooyu. Mais ministre de l'intérieur ni mu waxee waru yam ci wax, parce que tey ji bu mu fi toogoon ñàkkee teggin président de la république rek, ci fii ak timis moom samay tànk du laal suuf. Pourtant yooyu mi ngi am te gisaguñu kuñ ci jàpp ne na yam fii. Yow ban jàngat nga am fa?
Jërëjëf Omar bun Xattaab bi ci kàddu Serigne Abdou nga indi tey mu am solo lool. Xam nga Serigne Abdou dama ko tuddee woon régulateur boo xam ni la pour société bi ca ba muy dund ak bi mu ñu wanee ginnaaw. Wax nga ko léegi, kàddoom yi nga tegoon yàgg na lool, waaye soo ko indee dafa mel ni tey la. Ndax li muy wax lépp dañ ko gis tey.
Li mu ñu wax dafa leer, buñ bàyyi suñu mag ñi ndax leneen.
Voilà, ndax leneen. Ñoom seen wax, sëñ Baaraam koy junj, daawuñu wax ngir aw ñoñ. Bu ñu daan wax dañuy waxal ngir diine lislaam ji. Lislaam nag boo koy wax mu leer, soo koy wax sëñ Baara daan man lay wax de, parce que dafa mel ni yow lay joxoñ di wax. Moo tax sëñ Abdou soo ko masaane dégg ak ñeneen, umma bi la ñuy waxal. Li doy waar nag ci biir yëf yi, ginnaaw ba sax ma ñëw ci ministre de l'intérieur, ñoom moom li ñu bëgg a faj ñu ngi koy faj. Bi leen Assane Diouf sonalee, fexe nañ def ay manigance ba indi ko. Ousmane Tounkara jéem nañ ci ay pexe, leen ci mënul dara. Ñeneen ak ñeneen, am na fii ay activistes yoo xam ne xam nga leen, ma xam leen, ñu ñëpp ñu xam leen. Ñu ngi ci internet bi guddeeg bëccëg di saaga sëriñ si, di jaar ci aw tur dagg tapit, mais yittee luñ leen parce que jàpp nañu lii sëriñ si la. Mais saa yoo déggoon ni tey am na ku toog ci bitim réew commencé di saaga président, bu leen affaire yi soofee léegi ñu def manigance, jiiñ ko terroriste, delloo si ko Sénégal, bàyyi ko fii Géejawaay muy toog ci lekk ceeb ak naan boisson. Xam nga terroriste bu toog Géejawaay gii di lekk ceeb ak naan boisson, loolu àdduna bu tukki la, te Assane Diouf lañ ko jiiñoon. Bu dee nag li xew ñu jàngat ko, mbir mi dafay xaw a doy waar, parce que man keroog dama jàngat conférence de presse bi amoon, ma gis li ñuy aaye lépp ak li ko xaraamal ak di ko ñagasal, dama ko faa gis. Ndax am na koo xam ne dañu daan wax ni lu yonent bi deful waruñu koo def, alayhi salaatu wasalaam, bidaa la. Def naa lii ñu def nii, bu fekkee dañ ko teg ci cadre boobu, bidaa la. Te ñoom koo ci woon ci plateau bi invité ko, day ñëw toog. Te yonent bi musul toog ci plateau teg ay micro di wax.
Woote Grand Théâtre, ñëpp teew.
Ak tàccu.
Jël micro di tagg say maam.
ak tàccu ya. Ak tàccu.
Nit ñi daanu, xam nga daanu ci murid lañ ko xamee woon. Kenn gis nañ fa ay ibaadu yu daanu. Xaw ma ay ibaadu lañ wala ay murid yu infiltré woon. Xam nga mën naa nekk sax infiltré, ñu infiltré. Xam nga murid bu infiltré, ñu tudd bayit Sëñ Tuubaa nga yuuxu daanu, mën na ne. Waaw, xaw ma nag dañu infiltré.
Am nay daanu, am nay tàcc.
Parce que bi ñu tuddee daal xasidu Sëñ Tuubaa yi, ay yuuxu jib na fa. Xam nga yooyu yëpp nga gis fa. Après bi ñuy dugg it, ni ñuy defal suñu sëriñ si lañ leen defal, encadré leen ba ci biir. Bu docteur toogee ci kaw, ñu toog ci suuf di ko màggal ak def yëpp. Mais benn problème la am, Omar Gueye, te yàgg naa ko wax ba ci samay vidéo. Caay-caay gi dafa bari ci réew mi. Ñi ne ci réew mi di njaaloo ñi ngi fi, boîte yi ñi ngi fi, leneen a ngi fi, lépp ñoom mën nañ koo xajoo ba mu des daal kii dund diineem, ki ni man jullit laa waaye Sëñ Tuubaa laa yaakaar.
Wala wala ñaseen laa.
jullit laa wala Seydi Hadji Malick Sy laa yaakaar, Wala ñeseen laa. Kooku daal la ñuy ñëw ni ko da nga li ngay def dafa xaraam, ab yéefar nga, li ngay def bokkaale la. Ñu mën a dëkk ak amante ay wëllëre koo xam ne la muy def mën nga caa dut baraam ne lii lislaam da koy bañ. Beneen bi, la preuve, xam nga du ma sax adressé Modou Lo que li muy def dafa bon. Mais lamb boo ñëwee ci diine, ni ñu ko defee ci Sénégal, xam nga dafa xaram. Te pourtant seen wëllëre la, ba bi ñu wootee dafa dem fekk si leen, mais xajoo nañ ko ak lambam yi muy def. La muy def moom la, parce que fu ko neex mu dem. Kenn du ko aaye. Mbooloom diine bu ñu wootee, man su ma neexoon keroog ma dem Grand Théâtre, keneen bu neexoon mu dem, amuñu awma ci problème. Mais bu ñu mënee dem ba xajoo koo xam ne dafay ngemb, mën a tuurante deret, te l'islam bañ nga tuur sa deretu morom pour dundee ko. Boo mënee xajoo kooku, nga ñëw fekk ku nekk fii Touba, bu ñu noddee mu ubbi dem julli, bu ñu laajee ci l'islam mu dem joxe. Bu léegi nag mu ànd ak sëriñam, nga ni ko li ngay def dafa xaram, te nga jàkkaarloog loo xam ni alxuraan wax na ci, tudd ci, duut ci baaraam, ngay ànd ak ku koy def te mënoo koo wax ni ko lii l'islam da koo bañ. Loolu beneen problème la ci man. Te ñoom dafa am loo xam ni waxtasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, Yàlla moo ko wax. Léegi lu tax Yàlla ni bu leen tàqalikoo, jàpp leen ci buumu Yàlla gi, te nangu nañoo jël aay yépp jëfandikoo ko ci ñun, ci ay xutba, ci xaraamal, ci bonal, comme ni ko sëñ Baara waxee, ba mu des ci nañu ànd mooy ci buumu Yàlla gi, parce que Yàlla tasaaraloo wuñu, dañoo nekkloo benn. Beneen bi des, nga baal ma rek, fi may mujjee mooy tàqalikoo du suñu doole. Keroog bi ñu wootee fii nii ànd sàmm jikko yi, docteur ñëw, ñëpp ñëw ci jamaa Ibadu Rahman.
Rafet loolu.
Dafa nekkoon lu rafet, amoon doole. L'islam loolu mooy ngànnaayam, loolu mooy dooleem. Nañu bennoo te xam ne l'islam la daje woon Grand Théâtre ak la dajee xel ko mag Tiwaawan, bu ñu dajaloo lu ñu bëgg ci réew mi mën nañ koo def.
Sanjoogu.
Macha Allah, daanaka wax ji am na solo lool, te defe naa ni waxtu wi kii na. Man daal li may ci tënk mooy ñi ñuy bàyyiloo sunuy mag ña nga laxasoog yeneen i mag. Donc nag ñun nañu téye ci sunuy mag. Parce que ñi ngi, parce que ñu am na ci ñoom ñoo xamante ni ci dañuy tënku tamit. Ñeneen ñoo xam ne bi daanaka ñooy seeni sëriñ. Comme ñun ni ñu amee ay sëriñ. Kon bokk wax ji farankulaay na. La nga xamante ni bi moom nga expliqué sànq. La xewoon ca biir yëpp. Mooy li nga xamante ni bi Moom donc
moom lay gis feneen de. moom lay gis ci gàmmu yeeg màggal yeeg
foofa. Donc nag li maam Abdou wax daal reer na. Sunu mag ñi daal nañ leen téye ak sunuy fukki loxo, macha Allah.
En tout cas daa am loo ci lii wala? Waaw, kon jeex na. Ah, mi ngi noonu, mu doonoon sujet bu sensible, ah. Doon tabou, mais il faut que ñu waxtaan ci aussi tamit, parce que tamit bu ñu bëggee rek di ko xumtoo ci suuf, mën na xëy rek màbb suñ kaw. Ñu naan fan la nu mbir mi jaar. Kon il faut que ñu gàttandu ko, leeral nit ñi lan moo xew réellement. Moo tax waxtaan wi am na solo.
Macha Allah.
Di leen gërëm, di leen sant. Comme li ñuy wax rek, la ikra fi diin, maanaam diine kenn du ci forcer nit. Ah, te ñoom ñu doon wax ñooñu ko gën a xam. Docteur Ahmed Lo reprendre na kàddu googu. Kon mi ngi noonu, ñun diine ji ñuy dund jig nañu, ndaxte ba tey amaguñu terroriste, amaguñu bokk araam, amuñu leneen ak leneen. Kon nag nañu bàyyeek, ndaxte nag lu waay maanaam li lañu xam te lii jig nañu. Kon nag li waa ji waxoon mu ne maanaam na nga dem ba mel ni bu ko bàyyi te jig na la. Ñun nag sunu tari xëy jig nañu, ndaxte jàmm ci la lépp xaj. Kon suka kaddu gaa.
Macha Allah, tubarkàlla, li nga indi ci li nga xam ne moo di kaddu mag bi amati na solo. Donc dañuy dem fële nga xam ne rek moom moo di régie, daal di jëli sunu tampon fajum cosaan. Sanjoogu Meng daal di jàkkaarloo ki nga xam ne rek moo di Cheikh Bara borom def gis.